Benn communiqué, benn communication.
Waay.
Te suñu xel ñaaw na ci ne ndax Oussou moom li ñu gis nii dafa mel ni Oussou toogaloon ci jotaay ba. Te kii Diomaye tamit waxuñu nun néew di doole yi la mu tënk ak FMI. Te buñ fàtte ne FMI xaritoo na ko Oussou. Kon ci lu doon jaadu kay mooy bu gisante bu Diomaye gisanteeg FMI, Oussou buux redressement plan de redressement wam bii harmonisé ak Diomaye selon ci la ñu dégg ak la ñu ndax xam nga ñoom ñaar dañu bokk, ndax Oussou bu songee FMI, Diomaye mi ngi raay raayal.
Mi ngi raay raayal.
Xam nga
Te FMI, gars yi nee nañ FMI jot na rapport bi nga xamante ni cabinet def na ko.
Mazars Waaw kay.
Lu doy waar la.
Loolu tamit doy waar la loolu.
Waaw, parce que cabinet privé la ñu jël fay ko xaalis, waxuñu ñaata lañ ko fay.
Kenn xamu ci dara.
Mu defal ñu audit.
Kenn xamu tam Audit préliminaire kii bi mooy.
audit. Mooy rapport Cour des comptes bi ñu génne woon.
Compte bi, waaw.
Ne dañoo falsifier chiffres yi.
Waaw.
Maanaam rapport boobu noonu. Xam nga rapport boobu IGF moo ko def. Kii nu mu tuddati, Cour des comptes certifié ko.
Oui.
Léegi FMI nee ne nañ leen jox ay preuves yuy wane ne dette bi dañ ko nëbbu, les chiffres ont été falsifiés.
Xaalis.
Waaw.
Ñu dem jëli cabinet Mazars.
Dëgg la.
Fay ko xaalis. Mu def audit, même rapport bi mu def ko audit. Conclusion yooyu cabinet Mazars def, nee nañ jox nañ ko FMI.
Ah, FMI jot na ci rapport boobu.
Loolu la ñu wax, waaw. Nee nañ FMI, te FMI dafa war a ñëw, xam nga FMI dafa war a ñëw.
Et août sax la FMI joxe naa nu xool.
La war a ñëw.
Waaw.
Mois de août quoi.
Waaw.
Waaw, ci diggante bi.
Léegi ci diggante bi day saytu rapport bi.
Boobu ñu ko jox.
Non, ba pare voilà, jox ba pare tamit xool tamit ci diggante bi Diomaye recevoir leen.
Waaw.
FMI.
Waaw.
FMI.
Moo tax man la ñaar lañ.
Mbir mi daal.
Moo Aïssatou, moo tax man la ñaar lañ. Kii dafa bëgg résultat, kii day def politique. Léegi ki bëgg résultat nag, moom la jot mu jëlal boppam yëf yi.
Mais nag gis nga foofu nag fi nga laal faal foo nga insisté fi nga laal mbir mi.
Kii dafa bëgg, kii day dafa bëgg def résultat coûte que coûte. Kii moom day def politique.
Kee day politique. Dafa ba pare gis nga kee tam politique am kee dafa mel ne kee de ne kenn ki njàppaan.
Waaw.
Njàppaan daal ndax nañ delaat si njàppaan bi.
Njàppaan.
Maam njàppaan, waaw.
Maam njàppaan, ndaxte dëkk bi wóorul te njàppaan ba tey wekkeegul. Bala mu ñoo daaj nañu delluwaat ci njàppaan. Ndax njàppaan daa mel ne bu ne ma gisee situation bi nii, ñoom ñaar ràjj ràjj bi ñu fa ràjj ràjjanteel, kee ràjj, kee ñëw ràjj jaar ci ay ruq. Buñ demaatee nii ñoom ñaar ba Jomaay moom lu ma leer mooy dina fa taxaw. Xam nga Jomaay tamit wax naa la moom tamit dangay waaru, day dem toog fa.
Non, war na faa mën a toog.
Voilà.
Xam lu tax?
Waaw, lu tax?
Kay mooy li may wax te dafa mel déggu leen ma.
Ñooñu kon leeralal foofu
Bu dee Ousmane Kassé, amul benn sénégalais bu ci am yaakaar.
Ci ay waxu Ousmane.
Benn sénégalais, benn. Parce que wax nañ ñu fii seen livre bi solution.
Waaw.
An livre ba?
Dara moom pare moom su boobu xotti na livre bi.
Waxuñu ñu fii projet bi.
Projet bi pare na ci, waxatu ko.
Ka yooyu yëpp ku ñu ko wax?
Usu.
Voilà. Léegi kon bu ñëwaatee nañu jubbantiwaat koomu réew mi.
Kenn du ko gëm.
Kan moo koy bàyyi xel?
Kenn.
Léegi moo tax ma ne leen rek moo mën a am. Muy Jomaay ñëw jëlal boppam mbir mi.
Mais yow la nga dégg si Jomaay jëlal boppam mbir mi comme lan?
Li ma ci bëgg is voilà, Jomaay su ñëwee ci Ci ndaje mi.
ndaje bi. Waaw.
Moom mooy jël bopp, mooy jël discours bi wane ni fii la ñu bëgg a jëm, fii la ñu orienté 3 at yi ñu desee, fii la ñuy orienté mbir yi, koom gi fii lañ ci am yaakaar pour jëlee ko fi, buñ ko fi jëlee fii lañ ko fas yéene dugal. Gise nañu ak FMI ci li ñu déggoo, gise nañu ak nangam ci li ñu tukki bi ma fi tukki woon, nangam nangam nangam. Su boobaa sénégalais yëpp mën nañu dundewaat, mën nañu nokkiwaat, dundewaat yaakaar.
Mais Jomaay bu waxee la kon usu moom lu muy wax moom te xam bés bi bés usu la.
Mais xam nga fa la ñu usutim.
Waaw, mais fa la ñu usu xam loolu, bés bi bés usu la.
Waaw, li Sànq nag moom loolu la wax ni
Te nag Jomaay da kaa jox lépp. Ah Bés usu la de.
Usu la de.
Xam nga mooy li moom moo wax, moom moo dani il faut ñu ñoom ñuy ràññele. Parce que des fois da ngay gis koo xam ne ci li muy nekk du rôlam.
Usu moom musu nekk ci loolu moom.
Voilà, lii rôle président de la république la.
Mais bu président bi yebbee ko jox ko nag.
Déedéet.
Déchargé wu jox ko.
Moo tax ma ne suñu wax ji mën naa tax mu jël mbir mi.
Mais c'est trop tard tamit.
Naa de, trop tardul, trop tard. Kii jàppoon lundi, poussé waat ko ba vendredi. Diomaye tey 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 ci guddi mën naa laaj dossier yëpp, xam lan mooy lan lañ ci war a présenté nit ñi ak lan lañ ci lañ leen ci war a présenté. Luñ ci yokk ak luñ ci wàññi, mu jëlal ko boppam. Parce que nag bu dee moom rek ay sot naa la wax benn affaire. Xoolal, xam nga moom mi ngi naan semaine bi yëpp ci la ñuy wax, bu dee moom rek moo wax. Le bu waxee
Vendredi, samedi ñu pare ci ñun.
Samedi nit ñi pare ci.
Pare ci ndax journée ndaxte.
Parce que yi woon rek moo fi nekk ba tey. Yi mu doon wax rek la lay wax ba tey.
Barthélémy Dias sa bopp bu Bougane Gueye Dany sa tànk yu dëgg.
Macky sa bopp bu gàtt Waaw, kapam na saaga.
Naa changé ay saaga de.
Amadou Ba.
Stratégie de
Chronique ñu saaga saaga waale ñu.
Daa ñeme saaga waate.
Usu ñemee ko ni.
Amadou Ba nga dem France gis Abdou Diouf, moom it dégg naa gis na Abdou Diouf.
Fi saaga Amadou Ba moom dëgg-dëgg moom dafa xew, ku xewee la mos a seet.
Lu muy wuti France?
Lu muy wuti France moo ñu jaaxal Amadou Ba
Wala Abdou Diouf ay joxe nguur gi léegi.
Xam naa ma ko joxe nguur, man dama sonn ci Amadou Ba. Amadou Ba dafa jeexal Waaye yow dem France, yow Sénégal yi.
xëccoo Sénégal dem.
Waaw, est-ce que dama wuti ay xalaat, ay conseil?
Ban xalaat? Yow Amadou Ba carrière jeex na xanaa dafa. Mais dama raa IPRES dong.
Conseil.
Mais moom aussi dama raa IPRES soxla conseil ma su ma rajo sama wax ko IPRES, yoonu IPRES nag la.
Ah, IPRES la jëm.
IPRES, mais Amadou mi ngi IPRES, retraité na.
Ah waaye
Amadou Ba jeexal na politique bi, lu muy politique ci àddina.
Pourtant
xam nga ne yow xew yi weesuwul. Je n'ai rien contre Abdou Diouf.
Mooy chef de.
Mais Mais xam nga xew yi weesuwul, xam nga xew yi weesuwul.
Amadou mooy chef de l'opposition.
Ko dande mën a.
Fall, xew yi weesuwul.
Dafa ndànk nag, moo Amadou mën na doon xaritu Momo te mën nga koo songu, Momo songu Baara yor yor. Ndax Baara yor yor tooñ na Farba.
Non, Yàlla def na ni man aw ma xarit ci gars yi.
Yor yor.
Ah, foofu moom
dama tudd turam kay, Baara yor yor raa yor.
Foofu kay démb rek.
Ndax Baara yor yor tooñ na Farba.
Man kay dama cee mujj rus sax, démb rek déggante naa ak moom kay.
Baara yor yor.
Maître Baboucar Cissé nee na dinañ porter.
Da koy plainte. Ah waaw, la wax daa rëy di.
Man
Moom kay Amadou Ba mën nga koo songu. Non, naa la bàyyi sax nga wax ci Amadou Ba, mu ngi toog, boo paree moom ñu jébbal ko mu dem ci Baara yor yor.
Koy jël Baara yor kii moom wax, mais Baara yor ba ngeen wax yéen ñaa ngi waxante yéen ñaar.
Baara yor Feneen laa koy waxee.
Man nii laay def.
Ah.
Baara du ma ko waxee yow.
Ba ci génn ba duuda ñëw ñu wax ci Baara yor yor.
Xool kii noonu fa la Duudu fi ñu toll nii jéem ñaa ngi raf ndax wax ci baar.
Dama rus sama yaay woon.
Man daal dëgg-dëgg bu ngeen songu sama mag ji moom, heureusement de am na maturité.
Moom.
Xam ne waaw, sëñ Saliou am na maturité, xam ne plateau bi maay toog di ko présenté, mais mënuloo ñu may toogal, mënuloo ma leen dara. Sama doom ñi dem nee na du xam waaye bu écarté.
Jékki-jékki rek génn.
Nga génn génn, waaw. Moo tax dëgg-dëgg man démb rek waxtaan naa ak moom dem, wax dëgg Yàlla, sëñ Saliou Guèye ma koy nuyu, sama mag ji, dem waxtaan naa ak moom ba mais moom yëguma woon li mu bind tey. Li mu bind tey moom, li mu wax tey moom, wax dëgg Yàlla doy na waar. Mais man ak moom dañu am benn pacte, comme les pacte nga xew Diomaye Sonko am nañu pacte, man ak sëñ Saliou dañu def pacte, mooy pacte bi mooy pacte de non agression.
Yaa moom.
Man ak sëñ Saliou Guèye, pacte de non agression.
Pacte non agression bi.
Mais man la concerné. Ah non, man la Kon bu su ngeen toogee fi di wax di wax di wax di wax di wax ci moom, man mun naa invoquer sama droit au silence.
Yow kese la concerné.
Ahmed Aïdara sa xarit la woon de.
Kan? Non, mais Ahmed moom, Ahmed dafa nekkoon sama xarit jamono yi may revue de presse.
Ak a baax nag Ahmed, xol bu rafet la.
Man waaw, yaa xam samay nekk si man Ahmed moom waxal Ahmed ma Sonko wax loolu samay nekk.
Ah, ndax ma koy song tam yor xol bu rafet.
Yow kañ yor xol?
Nga denc sa Baara yor yor di song lu nit ñi Ahmed.
Waaw.
Baara yor yor kay lañu war a song moom mi nga xamante ni si ku jóg mu tooñ la.
Non.
Yaa rek la fi romb nag.
Tooñ de.
Te deful jinne jàpp ko, daa xam ne yaa ko ëppi rëb fu doon wax rek ak yow du pag daa bëgg a mucc.
Wala yaa Fall dama poussé si ma wax.
Seytaane la.
Fall du ma wax, Fall dafa daa gën a seytaane du ma.
Baara da ngaa bëgg a mucc.
Jënd naa glace.
Ma la jàpp.
Sëñ Saliou Guèye daal lu ñu ko waxal fii, man jënd naa glace, maa ngi toog jàpp
Teg sa yor yor ay sa teg public am nga xam ne Ay satu bu si bee gaynde.
nekk fi. Ba Doudou Coulibaly nekku fi, man naa nii laa def.
Ay Duudu maa la namoo. Nga xam ne ay satu bu si mbee gaynde.
Maa ngi nelaw sax man.
Ñëpp gis ko.
Ma ne maa ngi nelaw.
Yooyu te moom Baara moom mbindam moomu ñu néew a koy gis ci réew mi.
Ma ne maa ngi nelaw.
Moo tax muy signé ak yow ak di la baaba ak yow it.
Wala Fall duma la faale.
foo nga taxaw taxawaay bu dëgër. Dara ba mu demee ba nar ba mu demee ba waa géej waay waa géej waay amatuñ.
Yaa xam sama fii ci Dégg naa amuñu pelouse. Waa Waa nga ni.
Yaa ci xeex. Yaa ci xeex ba delloo ko géejawaay. Ahmed Aïdara, géejawaay gërëm nañ la. Na ngay daw. Géejawaay gépp gërëm nañ la. Ndax Ahmed daa dem ba bu xëyee dem ci revue de presse ba bàyyi géejawaay di dem ci télé ya, nga ne ko du ci daal. Géejawaay gépp yóbbante nañ la ngërëm.
Waaw loolu.
Waaye yor yor miit.
Ah, man Man dama ci sama mag la, sama xarit la.
War ngaa wax ak moom de.
Jum nag, jum te nag mun na ñàkk.
Jumul de.
Juum.
Waaw, yow bàyyi ma.
Ci wut a juum de.
Ma ne kenn
Daa gëj a feeñ.
Kenn du ma jaxase sëñ
Ndax réew mi nag daa am ay journal yu mag fu L'Obs su nekk.
Sama nekk.
Tribune nekk fa.
Yéen ñaar Weccante leen yéen ñaar.
Le Soleil nekk fa. Le Populaire nekk fa. Ah waaye genre journal yi bala ñoo feeñ il faut ñoo lu rëy, wax lu rëy.
Wóor na Yàlla, Fall doo ma provoqué ba ma violé sama pacte bi. Doo ma provoqué Fall, doo ma provoqué ba ma daanu ci piège bi, du ma ko def.
Lu du piège sax, mais man damaa xam ne yow askan wi la ñor rek.
dem su sëñ Saliou Guèye vraiment. Waaw, ba bu yeboo Fall, bu yeboo askan wi ma ñor. Waaye nag sama kàddu tam dafa maa ñor.
Kii mi ngi yàq réew mi.
Ku yàq réew mi?
Kooku génn sànq.
Kan la?
Baara yor yor moom.
Boo xool ko.
Non, c'est-à-dire ce qu'il faut dire mooy moom.